Xamante ni vraiment pratiquant la ñu ci bëri. Mais Père Ndiouga, Père Ndiouga Dia, maa ngi lay ziar. Mais Père, première actualité lañ bëgg war a song très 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 rapidement. Le premier point moom mooy diggante Balla Gaye 2 ak Sa Thiès. Am na ñuy wax ni am nañ problème, am na ñuy wax ni amuñu problème. Mënuñu ko xóotal parce que lu am solo moom mooy problème kenn du ko yee. Mais est-ce que en tant que ancienne gloire, ñaari champion yi nga xamante ni seen pap nekkatu fi, est-ce que war nañu am problème seen biir? Te bu problème amee seen biir, kan moo ci gën a am regret? Kan la ci gën a métti? Kan la ci gën a métti? Est-ce que Sa Thiès arrangé na mu am problème ak Balla Gaye? Est-ce que Balla Gaye de baax na ci moom pour mu am problème ak Sa Thiès? Loo ci wax?
Maa leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu Balla Gaye bu baax a baax a baax, di ko jox wàccuwaayam, di nuyu Sa Thiès bu baax a baax, di ñaan seen baay bi fu mu tëdd, Yàlla na gënal ko fi mu, Yàlla na ko gënal fi mu jógee. Ñoom xuloo waru leen, xeex waru leen, jàppante waru leen. Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Amu ci kenn koo xam ne xuloo bi arrangé na la, ni Sa Thiès ni Balla Gaye. Ñoom ñaar ñëpp, kenn ku ci nekk boo jàppantee, coow li am réew mépp dégg ko, am nga regret parce que warul. Ñaareel ba, potum biir ci biir lañ koy fóote, kenn ko fóote ci bitti. Te aussi askan wi ak média bi, maa leen di sàkku ñuy bàyyi di taaw yi. Nañ bàyyi taaw yi. Fekk lu tuuti ñu fexe ba mu rëy te amul benn njëriñ. Parce que ki way tax ci penc bi wax bu yow waxus woon ndànk dem ci biir kër gi, daaj Balla, teg Balla Gaye, teg Sa Thiès, na ko lii waru leen, du génn ci penc mi. Mais nag gars yi ba la ñoo am leen neex rek, ñu ne démbaleeg frère am dagg na piccu rakkam, ma ngay nàcc paan la, paan la xel direct, coow li mel ni tulleeg màlle, te lu warta am. Sa Thiès, Balla Gaye baayam la. Double Less dëddu na, mais Balla Gaye mooy baayu Sa Thiès. Sa Thiès mënut a nganda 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 bopp Balla Gaye, mënut a rëy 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 bopp Balla Gaye. Balla Gaye mënut a am kenn kenn ku du Sa Thiès. Tey li coow li bari bari bari, ñiy taawee ko yàq ñëpp, bu noon naaw ci suuf la leen di bàyyi, ndax ñoo bokk ndey ak baay. Kon diggante boo ko fekkee mu ñagas te warta ñagas, fexeel mu ratax. Loolu daal laa ci bëgg wax bu ci kanam.
Merci beaucoup coach 44. Seen diggante ñaari frère, ñaari champion yi nga xam ne dañoo war a jàppalante, bu ñu ci déggee problème, est-ce que jaadu na?
Non, jaaduwul, parce que lu tax jaaduwul moom mooy ñaar ñi nga xam ne ñoo bokk, amaana bokk nañ, buñ bokkoon bàyyi kese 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 sax. Pour man ñaaw na. Père nee na bootum biir néeg, bu demee ci ëtt ba rek mbaa mu dem ci mbedd ba rek, bu boobaa ñi ci warutoon jot dinañ ci jot, te buñ ci jotee rek dina ñaaw. Te munoon na rafet. Parce que fii ku fi bàyyi sa mbokk si mbokk jàpp si ñi bokk jàmbur, parce que ñu ngi gis ay vidéo quand même, ñun ñoo ngi toog suñu bët rek lañ moom ñoo ngi gis. Te pourtant loolu mënoon naa ñàkk. Balaa mu doon gën a neex daal, nga xëcc sa rakk taf ko, parce que dafa am benn carrière boo xamante ne nii Balla Gaye retour de carrière la toll. Dafa dul carrière de. Balla Gaye yegg na ba pare, dégg na roi des arènes, dégg na empereur. Kon booy bi nga xamante ne déggagul dara, moom moo ko waroon gën a jàppale. Man loolu laa gis. Mais moom Balla Gaye mooy papa, mooy lépp, parce que bu bàyyi dëddoo, taaw mooy ñëw. Taaw nag bu ñëwee, rawatina nag yéen ngeen bokk benn affaire muy làmb. Làmb ngeen bokk. Làmb nag bu ngeen ko bokkee, yow li nga mën moom mooy sagam si retour de carrière nga nekk, nga jàppale moom Balla Gaye, nga jàppale ko, moom Sa Thiès nga jàppale ko ba mu yegg fi nga yegg. Parce que am na opportunité bi, am na doole bi, am na bëre bi. Sa Thiès manqué wul dara. Kon li mu manqué lenn rek la, mooy jàppale. En tout cas daal, ku bàyyi sa mbokk si mbokku jàmbur ngay jàpp. Waaw, te loolu mun naa ñaaw. En tout cas ñi ci war a wax nañ ci wax dès le début balaa muy gën a garaaw.
Badara, ñu ngi lay xam si Sa Thiès, donte dina xaaw a compliqué nga wax ci situation bi, mais yaakaar naa ni ku ko maîtriser la diggante ak Sa Thiès ak Balla Gaye 2. Ki yow kenn gënu la xam situation bi nu mu demee. Lan nga ciy wax ak lan moo ciy xew?
Non, man gisuma problème. Xam nga tey par exemple tey Sénégal dafa am lu Père Ndiouga wax. Dafa ni sur internet dañuy jël benn affaire taawi ko ba mu egg fu mu warul egg. Mais problème, xam nga tey man Sa Thiès maa ngi moom ñaan tey dem ci tudd Balla Gaye numéro 2.
C'est vrai que tey Balla Gaye da doon tudd.
Non, maa ngi moom ñoo fa ànd tey.
ñu ngi koy Ñu ngi koy féliciter si le fait que mu honoré baayam, xaritam, doomu ndeyam Abdoul Aziz Ndiaye, parce que septième gosse bi mu am tey moom la ko tuddee. Kooku aussi mu mérité wu ko.
Ah, Abdoul Aziz, il le mérite, il a beaucoup de mérite, surtout aux côtés de Balla Gaye 2. Ni ngi ñaan Yàlla xale bi màgg vraiment ba mu ñu fekkee si ay njëriñam. Jërëjëf.
Mais xam nga, Salif wax na ko keroog, nee na Sénégal dañuy bàyyi seen famille di lijjanti famille jàmbur. Xam nga tey Balla Gaye ak Sa Thiès, man dama see bon, dama see xam lu bëri. Parce que Sa Thiès, man ak moom peut-être sax bokkoon nañ benn kër. Boo kër boo xamante ni Balla Gaye moo ko jënd loolu yaayam, ñu nekk fa man ak moom plus de 5 ans. Sa Thiès ak Balla Gaye ay rakk yi mag ak rakk yi déggoo lañ. Mais c'est que bëñ ak làmmiñ sax ñoo dëkk, mais dañuy laale, mais du doon benn problème bi. Kër boo gis nag ci àdduna dina am ay détails sew. Mais ñu ko wër te wax rek ñoo koy wax. Mais Balla Gaye ak Sa Thiès amuñu benn problème.
Mais am na détail sew.
Am na détail sew, mais seen problème ñoom ñaar ñoo koy lijjanti. Te man gisuma problème.
Mais
Problème parce que tey Balla Gaye ak Sa Thiès, ku leen xam-xam ne dañu yàgg rusante. Contact sax boo demoon tey jii mënoo fexe ba ñoom ñaar ñu takk ngemb di contact. Non si. Gëj nañ ko def, yàgg na.
Gëj nañ ko def.
Yàgg na parce que dañu rusante.
Oh là là.
Bu weesoo bëri mbedd yi ñu daan def nii guddi jot nii. Dañu rusante parce que dañoo joxante cër.
C'est vrai.
Kon moo tax man la problème amul. Problème nag ñi ci wër ta wax, bu fekkee dañ ciy wax rek ñoom ñooy indi yeneen problème.
Mais lu tax Sa Thiès génn kër Balla Gaye?
Waa, mais c'est parce que loolu lu jot la mu war a am rek am. Mais tey amul kenn ku ñu la cause bi moo tax Balla Sa Thiès génn kër Balla Gaye, amul. Parce que man Sa Thiès dañuy waxtaan chaque jour. Mais moom mën taxaw mu ni la man, parce que ñun moom ni ñu Yàlla bindee. Bon, man du ma wax ci problème mu jàmbur, sincèrement.
C'est vrai.
Peut-être bu ñuy waxtaan man ak moom ci leneen la ñuy waxtaan. Mais kenn mënu taxaw ni la Sa Thiès cause bii moo tax mu génn fii nii.
Mais moom bi Balla waxee ni oto bi mu yor man la, mu ngi sama kër, genre mu noonu, mais Sa Thiès génn na génn bu bees wax ni am na kër, am naa oto.
Waa, xam nga tey Sa Thiès li muy gagné ci làmb. Li muy gagné ci làmb. Non, loolu war ko mën a jaaxal.
Wax dëgg Yàlla, waaw.
Isam noo la. Tey Balla Gaye de su jëloon building sax may ko Sa Thiès sax. Lu war la parce que ñoo bokk ndey ak baay. Bu Sa Thiès jëloon building may ko, ñoo bokk ndey ak baay.
Est-ce que jot na Sa Thiès jël ay responsabilités am, ñafee carrière am, di réaliser, di am ay kër boppam, ay oto, ba ñu xam ni kii lamb moo ko may?
Dembale, àdduna xanaa xamoo dafa dépendre ci dogalu Yàlla. Est-ce que xam nga nit ngi am.
Dogal Yàlla ngay fay ko ay millions, ngay naan dogal Yàlla. Nga bañ ko dugal.
Yooyu ngay fayee ko.
Waaw.
Nit mi ngi def, nit mi ngi def. Lu gën a metti li ngay def te amul 10 000 francs. N'est-ce pas?
Waaw.
Tey boo xoolee làmb démb ñoo gën a metti la làmb tey. Te pourtant làmb tey gën a jariñ. N'est-ce pas? Tey jii Sa Thiès bu suñ borom dogalee ni dina bëre ba carrière am jeex te du am kër, du am kër. Bu doon gagné 100 millions par Non.
Loolu gàcce la de. Loolu moom du lay de.
Moo tax. Yàlla dama lay wax ni la lépp ci dogalu Yàlla la. Sa Thiès.
Nit ki da ngay sabablu.
Non, xam nga tey Sa Thiès man nga da nga naan mi ngi defar pareegul, loolu ngay wax. Xam nga nag Sénégal doo comment dooy def dara pareegoo, ñëpp bëgg ko xam, loolu mënul nekk Sénégal.
Mu ngi soog a pare.
Non, mi ngi defar, Yàlla suñu
Mu ngi soog a defar moom. Mu ngi soog a defar.
Waaw, parce que peut-être li mu bëgg a defar moom moo ko xam.
Ah, ok.
Voilà, mais loolu yëpp suñu borom da koy may incha Allah.
Bëgg fàllu situation bu mel nii, nee na nangu na ni am na ay détails seen biir, nangu na ni Sa Thiès génn na kër Balla Gaye te dafa dem location. Loolu am naa si lu leer man tamit. Donc xëy na détails yooyu moo tax mu génn dem location. Lan nga mën a wax si situation bu mel nii? Est-ce que arrangé na Sa Thiès mu am problème ak Balla Gaye? Est-ce que Balla Gaye de arrangé na ko Sa Thiès nga xamante ni bàyyi na écurie baayam ñëw ci moom pour jàppalante?
Waaw Dembale, maa ngi lay nuyu et puis di nuyu ñi fi toogal si plateau bi yëpp. Entre Sa Thiès ak Balla Gaye, potum biir néeg lañ ko war a def. Potum biir néeg si néeg bi lañ ko war a fóot. Ma Sàmb du xam, ma Demb du xam. Balla, ginnaaw Yàlla ak yonent bi, tey jii moom mooy kilifa Sa Thiès. Parce que ñun làkkat yi noonu la ñuy def. Ñun làkkat yi tey jii suñu papa bu dëddoo, taaw bi la ñuy jël teg ko place su baay. Comprendre nga? Sa Thiès, man sama bopp moom pas personnel, li mu koy digal mooy Balla muy métti muy métti, Balla kilifam la. Ñoo bokk ndey ak baay, benn traite bi ñoo ko bokk. Comprendre nga? Bien vrai que ti sa waay wax rek, bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk. Des fois dañuy juub matt sa làmmiñ, mais taxul dañuy dëkk. Comprendre nga? Ñoom nañ xool seen waajuru bu góor bi mu fi nekkee, ñu koy ñaanal. Yal na ko Yàlla yërëm te Xare ko àjjana, muy lees. Man ku ma jege woon la. Des fois CNG bi nekkoon stade Amitié, saa yu ñëwee CNG bu ñu fa tasee, day bàyyi ñëpp sama man na ma xool kii moo fi sama mbokk, mu téye sama loxo ne kañ dem toog fële.
Dëgg la.
Ñuy waxtaan. Comprendre nga? Mu naan ma, xam nga dafa mun kaañoo. Ndeysaan. Mu naan ma soose yi ñoo ma nangu samay mbokk.
Ndeysaan.
Soose yi ñoo ma nangu samay mbokk. Man maa ngi dëkk benn dëkk bu naan Jawara. Fa la samay waajur jóge.
Ndeysaan.
Mooy Saaxolank yi nekk Jawara, département de Bakel.
Bakel.
Comprendre nga? Ne soose yi ñoo ma nangu samay waajur, yóbbu ma Casamance.
Ndeysaan.
Ñu siy waxtaan lu bëri ma ak moom. Des fois dafa may laaj làkk bi lan la ko mën a ko lii ak lii. Yal na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Di ñaan ñoom dubal ki, di ñaan Balla Gaye na gën a gëstuwaat Sa Thiès, jàppale ko. Ñoo bokk ndey ak baay. Et puis ni sa waay wax la, journaliste yi di jóge wax léegi, lu génn rek ñoo ko génnal, lu taw yi ñoo ko tawil. Mais yenn site, yenn kii quoi.
Mais nag fenn ñu de.
ak Non.
Dañuy wax problème am na ci de.
Am na si, mais am na loo xam ne tamit comme ni mu ko waxee rek, dembale potum biir néeg la. Man xam nga la lay digal Sa Thiès, mu métti mu neex, Balla kilifam la. Comme ça waaye li mu koy wax tey bañ na ko ba tudd Balla Gaye bi, Sa Thiès ñëw na fa. Xam nga déjà loolu rek mooy wane ne bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk. Souvent da ngay juum.
Bi muy tudd doomam.
Waaw.
Dana ko Balla Gaye.
Waaw, gis nga. Kon loolu xam nga lu leen di ñaanal njuga, nañ ñaan Yàlla rek jàmm am si diggante bi. Ñi nga xam ne dañ yor seen puso di ñaw, nañ fexe diggante boobu même bu xottee ko amee sax nan ko ñaw. Te aussi nañ xool seen yaay bi leen jur. Xam nga tey seen yaay ñoom ñaar, boo dégg seen yaay bu déggee ñoom ñaar am nañ problème rek, mère bi du mun ne stress da koy jàpp. Ñoom nañ xool seen waajur bu jigéen rek.
Si.
Ok, merci.
Fallou, alors Cheikh, coach Cheikh Nguer, sa micro, loo ciy wax?
Waaw, maa ngi ziar ñëpp, di ziaraat sama père Ndiouga Dia ak ñi si plateau bi yëpp. Di wax comme ni ko gars yi waxee rek, maanaam liñ naan loolu lañ naan siiw du jàmm borom daal. Waaw, siiw du jàmm borom. Te amaana ñun ñii ku ci nekk yaa ngi am sa problème te kenn du ko yëg, mais boo suyee moom amaana xam nga problème boo am rek day ñëpp koy yëg. Waaw, di wax tamit comme ni ko gars yi déggee laa ko déggee rek, mais kenn rafetlu wu ko quoi, wax dëgg Yàlla. Waaw, Sa Thiès ak Balla Gaye boo xoolee ni ñu meloon, xam nga bu da Sa Thiès daan bëree, xam nga daan ñëw, Balla Gaye dawee fee ñëw, xam nga mu naaw ci kawam, loolu image bu rafet boobu, xam nga loolu warul yàqu tey jii quoi, franchement, xam nga waaw.
Mais Badara, est-ce que yow mi jege Sa Thiès, est-ce que sentir nga ni Balla Gaye, Sa Thiès jàppale bi mu soxla dëggantaan mu ngi koy am si magam? Parce que am na ñuy wax Balla Gaye léeg-léeg buy dem INSEP dafa war a ànd ak rakam, buy dem préparer ji Europe dafa war a ànd ak moom, mais mosuñu gis mu ànd ak moom. Est-ce que jàppale bi dëggantaan wala rusante bi moo waral lool wala déet?
Est-ce que mas nga gis Sa Thiès bi mu dalee bëree ba léegi moom combat dem pare ji ko Europe durant carrière am yëpp?
Demagul, waaw, mais moom foofu laay waxee. Est-ce que du
Daan na dem Europe, mais daaw fa dem pour préparation combat.
Ok, blessure yóbbu na ko bee passé France.
Waaw, parce que épaule am moo doon métti.
Waaw.
Tu vois.
Kon moom mooy préféré toog Sénégal.
Waaw, mais Sa Thiès bu bëggee voyager pour dem entraîner ji, amul problème boobu.
Maanaam ànd ak Balla Gaye laa wax.
Ànd ak Balla Gaye dem entraîner ji INSEPS, non, loolu su ko bëggee am day am, parce que bii passé rek naroon na dem, moom moo taxaw après.
Ah, moom moo taxaw, ok.
C'est parce que moom dem Europe neexu ko.
Ah waaw, day am.
C'est que dafa am loolu ci ay nitam. Man dama koy tooñ des fois ni ko yow am nga possibilité dem, del dem, des fois nga toog ray sa bopp. Ba démb rek maa ngi koy tooñ ni ko demal entraîner ji. Mais moom li mu soxla mi ngi koy am fii nii. Sa Thiès mosul si meeku ci.